Bu fekkee ay mbokk Arma Ndiaye ñoo dem ci Kaliphone ne ko Dabaye, Arma munta am accès ci doom yi, ah, Dabaye dafa xeeboon Arma Ndiaye, nangam nangam, yéen ñii war ngeen a xam ne du dëgg. Parce que Arma nag dafa am fu ko Dabaye jële, am fu mu ko yóbbu. Yow nga nekk musicien, nekk ci kër jigéen, dara manqué wul, lépp nga koy am, mu lay teg ci yoon, ngeen di kii, ah, loolu moom jigéen gu la ko defal, maanaam Sénégal fii jigéen gu la yar dala yeb, jigéen bu la yoree rek dala yeb. Góor Yàlla da ngay takk sa tubay, nga nekk góor Yàlla di koddal di liggéey, bu dépendre wu ci jigéen. Kii jigéen la, li mu waroon a def yépp def na ko. Ku ne xam na ne dafa bëggoon Arma Ndiaye te Yàlla tax, da koo bëggoon te Yàlla tax, da koo bëggoon, sëyal na ko, amal na ko ay doomu barkeel, yiir na ko te jàppale na ko. Affaire immigré moom moo ko wax, moo ne ko comme que fecc bi doxatul wala tëgg bi demeewul noonu, demal nga immigré, almee na man maa jàppale ci affaire yi. Mais loolu dara newu ci. Mais bu fekkee mbokk léegi dañuy génn di dem ci ay nit ñuy laay pour yàq benn nit, loolu dafay war a jeex. Maanaam femme yàq femme dafay war a jeex. Yéen ñi nekk ay jigéen, yéen a war a doolenteel ci seen biir. Maanaam Dabaye bii ngeen soutenir ko te xam ne jàmbaar la, bañkat la, te sëykat la. Dabaye lu ngeen ko mën a waxal sëykat la, lu ngeen ko mën a waxal sëykat la, lu ngeen ko mën a waxal dafa dugg ci Arma Ndiaye te bëgg ko te Yàlla tax. Parce que Arma bu ko bëgguloon di dugg ci moom, ndax fecc kat ñëpp leen xeeb. Sénégal képp kuy ngolli tànk naan mu lay tëgg rës, dañ laa jàppeem dof. Nan waxante dëgg, da koo bëggoon te Yàlla tax. Dee leen soutenir jigéen ñi, dee leen soutenir seen moroomu jigéen ñi. Jigéen da ngay soutenir sa moroomu jigéen. Waaw, ma laal musuwaar. Dabaye deful dara, nit ku baax la, sëykat la, garmi la, te ndaanaan la. Sëy nga ba sëy desee, kenn mënu laa wax lu dul cagatu. Mosoo cagatu, mosoo def dara. Yow sëy nga ba sëy jotee, am doom fa nga ko war a amee, yër sa jigéen, sa jëkkër nga jàppale ko, ànd ak sa jëkkër, amal ko jàmm, amal ko tawféex, sonaloo ko ci dara. Yow moom mention spéciale. Li tax ñu naan sëy, yow yaa ko def. Sëy nga sëy bu am jom, sëy bu am maanaa, ba fa mu jotee mosoo njaaloo, mosoo def lu ñaaw, mosoo war sa jëkkër, mosoo tëdd ak keneen ku dul sa jëkkër. Kon gàcce ngalaama, amul lu la nit mën a waxal ci lu ñaaw. Gàcce ngalaama Dabaye, man maa la ko waxal. Gàcce ngalaama, lu leen nit di waxal ci lu ñaaw amul. Defoo fi dara lu bon. Garmi nga, na sa jàmm yàgg. Kontaan naa ci yow. Waaw, léegi dañu ñëw ci borom data bi génnoon, muy soxna Rugi. Ok, soxna Rugi, woo naa ko téléphone léegi. Rugi nee na mus sa tas ak jëkkër ji. Rugi nee na mus sa tas ak jëkkër ji. Dafa dindi ay photoom, dindi. Non, xaaral sax ma tegal leen ko pour mu leer, parce que tamit di wax ci kaw nit nii rek te leerul. Sénégalais yi, man ku ne xam ne ne Adama ci preuve lay dox. Man di ngeen di demee demeewu ma ci. Xaaral ma taalaat bultuf bi, kaasa bi, tegal leen li Rugi di wax, ngeen koy dégg pour mu mën a leer.
Ay, tasuma, tasaanuma, dama dindi samay photo parce que wax ji dafa bari depuis boobu ba tey, bàyyiwuñu collage et que dama bëgg nekk sam bopp dong. Comme que ñoom dañuy wax rek, nañu wax. Boo bindee fii dañ lay xamal donc moo tax. Mais kanta sama jëkkër, jote wuñu dara, laale wuñu dara, ñu ngi wax au calme. Man maa dindi samay photo personnel parce que comme li ma la wax rek, comparaison yi bari na, comprendre nga, wax ji bari na. Pour man sax mariage bu demee ba def 2 semaines sax dinañ arrêté ba non, ak yeneen ak yeneen, tu comprends. Et que kii def na mariage, kale deful, day indi problème entre famille, indi problème entre kii et que ñu genre xam lu ma la koy expliquer sax. Ci liñ lay def daal, man moom sama bopp laay protéger, du dara. Sama jëkkër sax xamul sax dindi naa ko, il était choqué moom, comprendre nga, xamul sax lu xew. Man xam naa entre jigéen la et voilà, man maa ko bëgg a dindi Ba ma pare, ma dinaa ko si defaat. Jotewuma ak sama jëkkër dara, barki Yàlla. Bi ma koy dindi sax yéegu ko, moom dafa xëy rek gis loolu. Comparaison yi dina tax nit ñi def loo xam ni te man moom Yàlla laa àndal rek, Yàlla laa àndal. Et voilà, daam lu ma gis rek. Et voilà, ci photo yi la ma ne bàyyi ma dindi. Après su ma paree, ma xam ne pare naa, ma defaat ci samay photo, incha Allah. Billahi du dara, billahi du dara. Bu la neexee sax ma woo leen appel en trois.
Woo na ma sax, dugal jëkkër ji.
Nga wax ak moom.
Woo na ma.
Du dara, dama ko dindi nii rek.
Waaw, woo na ma tamit, dugal jëkkër ji. Waaw, woo na ma ba tamit ba dugal jëkkër ji. Maanaam pour mu leer, Rougui jotewul ak jëkkëram dara. Dafa dindi ay photom parce que photo nit ki dañ koy jël di ko yóbbu ci sëriñ. Maanaam photo mariage ak nit, man nga jël photo, sa photo ak sa jëkkër, yóbbu ko ci sëriñ, sëriñ bi liggéey la ci sa photo bi, yow ak sa jëkkër, mu jàpp la. Léegi dafa am yu bari yu muy sóoraale, mu dindi ay photom. Yaa ngi dégg? Waaw, dafa am lu xew loo xam ne lu bari mënu koo wax, mais jotewul ak jëkkër ji dara. Man mi dugal na ma ci appel, dugal jëkkër ji. Numéro jëkkër jaa ngi nii, maa ngi ko yore. Enregistré naa appel bi moo ko jëlee yépp, mi ngi nii, mais jarul teg. Waaw, lii lépp appel la.
Xamul tax dindi naa photo yi.
Waaw, léegi après mu dugal jëkkër ji. Lii yëpp jarul dugal. Jotewul ak jëkkëram dara. Mi ngi sëy, mi ngi ci jàmm, mi ngi ak jëkkëram. Dugal na jëkkër ji ci appel bi. Waaw, lii laa bëgg mu leer. Maanaam kaa yi, lépp loo xamante si nii, lépp loo xamante si nii leeru leen ci kaa yi, dee leen ma ko laaj. Ñii ñëpp xam naa leen, samay xarit lan. Rougui ba ma koy xam du tey. Amaana ba lëf li génnee laa ko xam, mais ba lëf li génnee ba tey danoo jàppante. Parce que tamit problème mu data boobu dama ko ci soutenir, jàppale ko. Donte bu fekkee problème mu data bi bëri woon na coow, mais maa fexe ba problème mu data bi fay. Moo tax man ak moom fi mu toll ca la nekk ay doomu ndey. Lu ngeen bëgg a xam ci réew mi rek, waaw, man mën naa cee jàpp. Waaw, man moom fi mu toll nii ñoom ñëpp samay xarit lan, ñoom ñëpp samay waay lan. Waaw, xam naa leen, ñoom ñëpp samay xarit lan. Réew mi daal kaay man maa ko yore. Man lay neex kaay arrêté mu neex ma mu baax. Bu ma déggatee kenn dem ci live wax lu war a wax, yónnee leen ma ko, man Adama Boss Day Negri, ma katt ndeyu réew mi. Ba dégg ngeen ma, ma doxaan ndeyu réew mi nag laa wax. Wax ji baa leer na. Waaw kay, léegi nag na ñëpp am jàmm. Ronaldinho nag, ñu bëri may kalaame dama gëj ngaa laal ci Ronaldinho. Ronaldinho léegi dama koy waaj a bàyyi parce que Rox moo ma ñaan. Rokhaya Fall moo ne ma Ronaldinho kat ñoo bokk suñu Pikine te xam naa sonal nga ko, li ngay wax ci moom bëri na, ah, baalal Ronaldinho. Léegi ma ne woon nag Ronaldinho instant bi dafa mel ne dama koy may liberté provisoire. Xaw ma nag kañ lay durer, ndax Ronaldinho daa ëppal. Moom da nga koy may liberté provisoire mu génn defaat leneen. Nga xam ne nii da ngay sa liberté provisoire mën nga ko ñàkk, mais nii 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 moom may naa ko liberté provisoire parce que Rox moo ko déposé, jëmale ko tribunal des juges, juge bi jox ko avocat bi, avocat bi déggoog man ci barke Rox. Ma ne ko ah, Ronaldinho am na liberté provisoire tey. Waaw, maanaam Ronaldinho tey am na liberté provisoire grâce à Rox. Rokhaya Fall moo ci jaar. Rokhaya Fall moo ma woo waxtaan ak man. Waaw, Rokhaya Fall moo jaar fii. Léegi nag ma ne leen incha Allahu rabbi tey Ronaldinho dinaa ko may liberté provisoire en attendant. Waaw, kon nag na ñëpp am jàmm. Waaw, te am tawféex, Yàlla defal leen jàmm. En tout cas daal Rox moo ma woo wax lu rafet ci maam. Man mii Rox ma woo, du ma fenal kenn. Rox moo ne ma maam ku baax la, ñoo bokk suñ Pikine, nangam nangam, wax wax yu bëri. Ma ne ko jëlal sa dossier nga jox ko avocat bi, avocat bi mu jox ko ko, mu jox ko monsieur le juge, comme que man maay procureur, juge bi taxaw, ma daal di dagare, daal di taj liberté provisoire pour Ronaldinho en attendant. Kon li ma Rox ñaan maye naa ko. Maanaam jàpp leen ne bis naka tey Ronaldinho am na liberté provisoire. Liberté provisoire Ronaldinho am na ko. Waaw, léegi nag léegi nag na ñëpp am jàmm, mais nag jàpp leen na à tout moment mën naa laay faat. Yéen daal xam nga lan la, connecté leen ci page bi ngeen abonné, toog xaar. Bëgg naa ci yéen, je suis très content. Réew mi bu ma ñëwee damay katt ndayam, ku ne xam ne ne Sénégal man maa ko moom. Fii fii kaay kaay, xam nga lu tax li gars yi di def nii maa leen ko jàngal nag. Maa fi indi kaa, maa fi indi saaga ndey, Man maa tax nit ñi di seetaan kaa. Man maa fi indi loo xam ne nit ñemewu koo def ci àdduna, ma indi ko fii ci plateforme yi. Man lii ñuy def yëpp maa leen ci jiitu. Moo tax su ma ko wootee nit ñi dañuy ñëw, parce que tamit ci man lañ ko xamee. Lii ñuy def nii yëpp maa leen ko jàngal, maa leen ko dàq def, maa leen ci jiitu, maa leen xam nan lañ koy defee ak naka la. Réew mi à tout moment mën naa kattaan ndeyam. Dégg ngeen? Baax na. Léegi nag na ku nekk am jàmm. Am naa contentement.